Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokku internet yéen ñi nga xam ne yéen suivre seen chaîne bi ñuy wax Ndar Raññi Info. Tey ñi ngi leen ñëwal fii ci jumaay Daaru, jàkkay Maam Rawaan Ngom, di leen jëlal intégralité burdu bi. Incha Allah, gannaaw burdu bi, al oustaz Pape Ibrahima Diop dina leen defal waxtaan wu am solo ak mbokk mu ñuy wax Tafsir Dramé. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
رأيت عيونا لها الأخلاق ضعيفة وقلبي الكرب عنا أنتم مقتدر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. بالمصطفى المجتبى خير الأنام وما جلالة نزل في مدحه الصور. ثم الصلاة على المختار ما طلع شمس النهار وما قد شعشع القمر. ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قال من بعده للدين ينتصر. وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكام عمر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الذي لا يشبهه شيء ولا يماثله شيء ولا يشاركه في ملكه أحد. سبحانه هو المعبود بحق والصمد الذي إليه مصير كل شيء. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على السراج المنير سيدنا محمد أفضل الصلاة والسلام وعلى آله وصحابته أجمعين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni dafa doon farata ci ñun, ginnaaw boo xam ne Yàlla def na ko muy lamar ci biir Alquran, mu wax ni: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu war ci ñun ñuy julli ci moom ngir lum ñu defal lu ñu kenn defalul, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boole kook woyof gu toll ne daan ñu sax tere ñu koy wax sang bi, ndax buñ ko waxee mu ni fa inna sayyid huwa Allah, mu ni sang bi de mooy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ña ñàkk dégg wax ja àgg ci ni ñoom sax duñ ko wax Seydina, dañuy ñëw rek ne ko Muhammad, ndeysaan, di ko sàllalu. Te fekk na jànguñ ci biir Alquran ni Yàlla subhanahu wa taala ma ngay wàññeeku di terewaat loola, ndax moom sang bi dafa tedd tedd gu tax bu ñu demee ba nga xam ne yowmal qiyaam kenn ku nekk yaa ngay tiit di yooxu sa bopp, te ñun ñoo ko jàng ci biir Alquran: yawma yafirru almaru min axiih wa ummihi wa abih wa saaxibatihi wa baniih li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughniih. Ba nga xam ne kenn ku nekk ka nga tal mooy sa bopp, ndax am nga lu la doy sëkk. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dëggal boppam ba Cheikh Sidi El Hadji Malick di ko way ci xilaas di wax ni: sallim ala sayyidin xussat shafaatuhu.
سيد خصت شفاعته
ذوي الكبائر كي ينجو من النقم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
أن محمدا المختار
الحاج مالك.
سلم على سيد خصت شفاعته ذوي الكبائر كي ينجو من النقم.
Jërë ngeen jëf. Sallim ala sayyidin xussat shafaatuhu dawil kabairi kay yanju min anniqami. Xam nga yonent bi baax gu mu baax tax na buy tàmbali ak rammam du ko tàmbalee ca ña nga xam ne ñoo dàqoon a jaamu Yàlla, day dem ca ña nga xam ne ñoo dàqoon a def bàkkaar. Moo tax mu ni zawil kabairi, ña dàqoon a def bàkkaar. Waxul bàkkaar yu ndaw de, waaye bàkkaar yu mag ya. Nee na ñooña foofu lay commencé di ramm moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen yonent yi ku nekk da nga amoon sa sànni tàccu, ku nekk sa sànni tàccu jox nañ la ko. Waaye moom bi ñu ko waxee bosam dafa ni man dama koy dencal sama gaay ya ëllëg. Kon ana kan moo mën a fay kooka? Moo tax mag ñi jàngoon loola ba nga xam ne yonent bi daf leen jaraloon lu nekk. Nettal naa ko xale yi keroog, ma ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li fekk àggul ci gënal la sa bopp, xamal ni amagoo dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na nga xam ni itam gëmagoo Yàlla sax nag. Te loolu dox na digganteeb ak Umar ibnul Xattaab. Bu mu ko waxee ni ko du ngeen gëm li fekk gënalu ma leen seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen bopp. Dañ koo weddi. Dafa maanaam Umar nit ku dëggu la. Dafa ni ko ah, yaa ma gën a ndey ak baay nag, waaye bu fekkee sama jëmm ji nag, ah, àggaguma fa nag. Ba mu demee ba nga xam ni yegg na ci ni dem na ba ci biir moo xam ni dëgg dëgg kii moo ko gënal boppam, bi mu ñëwee wax ko mu nekk al aan yaa Umar, léegi nag macha Allah, léegi agsi nga. Moo tax keroog Talha bi nga xam ne nar nañoo caw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaasi, dafa bóof ci kawam. Keroog lu waroon dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kawam la dal. Li fekk àggagoo foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àggagoo fenn. Moo tax mag ñi xam biñ ko xam, moo tax ñu njëkkante ci am cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax amatuñ ci parparloo. Moo tax ma doon wax keroog ne Muhammadul Busiri mii nga xamante ni ma nga bàyyi ko ci Busir, dëkk la bu nekk ca Misra, ca Égypte. Moom ci boppam mi ngi bokk ci tariqa bu ñuy wax Chadili. Ba ma demee dëkk bu ñuy wax càggar, ma dégg ñu naan fii ay zalzali, dafa am ay zalzali. Man leen du zalzali de, Chazali la. Ndax ku ñuy wax Abu Hasan Chazali moom moo moom tariqa boobu. Cheikh daf ci wax lu doy waar, ndax dafa ni bépp tariqa booy dégg dugg na ci tariqa boobu ba mu des tariqa bi nga xam ni mooy tariqa Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Loolu nag la ko ko man, la ko ko may, ndax dafa am fu mu àgg foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ne ko bàyyi li nga yoroon yépp nga ñëw taxaw nag yow Cheikh Ahmed Tijani. Loolu nag gaa yi wax nañ ci lu nekk. Am na ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënee su koo gis gannaaw boo xam ne génn na àdduna. Ñoom nañu wax rek ne ñoom seen dégg-dégg foofu la toll. Xadis bi nga xam ne moo nekk ci innal abda, xale yi jàng nañ ko, daanaka xale yu bari ci ñuy jàng daara xam nañ ko. Innal abda googu ngay gis bi nga xamante ni te xadis boobu xadis bu ko gën a wér amul, ndax Buxaari am na benn waay ju fi génnoon jamono ci gannaaw di wax ni ci biir Buxaari yi am na ay xadis yu wérul yu fa nekk. Ku ko wax rek génn nga ci lislaam. Buxaari li mu publier ëpp na li mu mokkal. Buxaari li mu publier, li mu bind ci téere bi ëpp na li mu mokkal foofu sax. Dafa am lu mu ca tànn rek, moo tax mu tuddee ko as-saxiix. Waaw, loo xam ne moom wér na ko ni wóor na, macha Allah, amu ca genn sikki sàkka, ñu jaar ko fañ ko war a jaar. Moo tax boo déggee ñun la Buxaari ak Muslim, waaye Buxaari itam moo gën a wérati Muslim, ndax charte yëpp Buxaari di teg Muslim àggu ca. Waaw, léegi nag ci biir téere booba nga xam ne gannaaw alquranul karim amul lu ko gën a wér, ca ngay fekk xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nettali nit bu duggee ci bàmmeel la ko fay fekk. Mu ni bu nit duggee ci bàmmeel dañ koy laaj, wan ka am nataal ni ko kii kan la. Te kan lañ koy wan? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy wan. Ñu ni ko loo xam ci góor gi? Nee na mu daal di nettali, mu daal di wax, daa ni ah, kii de mooy yonent bi, kii mooy sang bi, wax li muy wax yépp ci moom. Moo tax nga xam ni kon yonent baa ngi fépp. Loolu moo lay leeralal ni ku amul leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoo yonent bi, doo ko xàmmee mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la. Ah, dañ ne la ku gis yonent bi dem aljana. Dañ ne wax sax am na wali yoo xam ku leen gis dem aljana. Pourtant am na ñu ñu dëkkaloon ñu weddi leen. Est-ce que ñoom dañuy dem aljana? Est-ce que Abu Lahab gisul yonent bi? Waaye laa taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Waaw, lay gis du ay gët. Ah, Moo tax bi gaa yi di wax naan laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar, ñu wax ne loolu moo tax kenn du gis Yàlla, loolu kenn xamul, ñooñu mooy ñi jàngul dara. Li leen xamal ni Yàlla wàllu gis gi mu doon wax dafa xaw a doy waar. Fa lawla ida balagatil xulquuma wa antum xiina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Nit ñi ba léegi xamuñu foofu lan la Yàlla subhanahu wa taala bëgg wax. Moo tax gis nga Cheikh Ahmed Tijani, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ndax dafa bari ay aaya yoo xam ne kenn mënu ko woon a firi, bu dul woon moom kenn du xam mooy lan. Gis na inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa bayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Gis nga loolu ñu bëri niñ ko firee mar day taali, ndax ñu bëri boo leen déggee ñu koy firee dañuy wax ne maanaam ngëm Yàlla la ñuy wax. Waaye amaana bu fekkee gëm Yàlla la te Yàlla dafa ne wa xamalaha al insaan, nit rek moo ko yanu. Est-ce que jinne yi gëmuñu Yàlla? Est-ce que malaaka yi gëmuñu Yàlla? Kon est-ce que loolu la? Kon bu fekkee julli la ñuy wax, est-ce que jinne yi duñ julli? Est-ce que malaaka, Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna, kon est-ce que ñoom it duñ julli? Kon amaanata mooy amaana googu mooy lan? Bu ko Cheikh waxul woon kenn du ko xam. Ah, bu ko Cheikh waxul woon kenn du ko xam. Te loolu balaa nga koy mën a firi, faw nga mën a firi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Te bu loolu itam ak ka jafee firi, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Ay laa ilaha, boo ko firee noonu rek daanu. Lan moo tax? Lan moo tax loolu? Dañ la wax ci tawxid ni la yajibu li rusulil kirami sidqu amanatun tabliguhum yaxiqu muxaalinil kadib wal manhiyu ka adami tabliq ya zaki sa mursidul muin. Boo waxee ni ab yonent mas naa mooy Yàlla, génn nga ci lislaam. Ah waaw waaw, bu dul woon Cheikh du ñu comprendre dara. Bu dul woon Cheikh ñun duñu comprendre dara. Moom moo sës rëkk ci nubuwa, moo sës rëkk ci nubuwa. Mu ni ko àggul ci martabatu siddiqiyya boobu mënoo firi gént. Mu ni kon Ibnu Sirin mii ngeen gis muy firi gént, nee na dafa àggoon foofa moo taxoon mu mën a firi gént. Bu dul woon loolu du ko mën a firi. Ma loolu maa ngi ci waxaale ñi nga xam ne dañuy gis nit kuy satlu, kuy yoor ay loxoom, ñu di ko weddi. Loolu bëggoon naa ko def débat bu rëy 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 rëy. Gis nga ki jël loxoom teg ci dënnam, na jàpp li mu war a def la def, waaye bu mu wax mukk ki yor loxoom ni ko tegoo ko fenn. Ibnu Sirin moom ngay dégg dafa daan yor loxoom ba ni mu deewee. Te Ibnu Sirin ku ne xam na ne ci martabatu siddiqee la àggoon. Siddiq boobu ci la Mariam àggoon, wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taama. Xam nga wilaaya boo ko weddee da ngay weddi lu baree bare, ndax Mariam kenn mënul wax ne yonentu la. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan, ay góor rek la Yàlla yónni subhanahu wa taala, ay góor rek la yónni. Kon Mariam foo koy classé? Fan ngay classé Mariam? Moo tax boo xamul wilaaya mar day taali. Moo tax bi gaa yi waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xalimatu Saadiya mi ko nàmpal yéeféer la ndax lislaam ñëwagul, Cheikh di leen def leen très attention, yonent bi yéeféer mënu koo nàmpal. Am na loo xam boo ko xamul bés bu nekk ci musiba ngay dëkk. Nee naa la laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, li fekk mënu koo lijjanti, lu bëri bëri mënu koo lijjanti. Gis nga moo tax bu waa ji di wax ne alqutbaniyatul uzma, xam nga aaya boobu ba muy jeex, inna aradna al amanata, ba muy jeex rek Yàlla dafa ne innahu kaana zaluman jahulan. Ñu bëri da ngay dégg ñuy firi loolu di wax naan nit ko mën a tooñ la waaye ku réer la. Déedéet. Gis nga al boobu nekk ci wa xamalaha al insaan, al boobu yéen ñi jàng naxwu alu xaqiqi la. Gis nga ku àggul ci martaba boobu nitoori nga, matagoo nit. Moo laa doon wax démb ci minna yaaxudul fatihata, al fatiha boobu bi mahdiyu, bi ñu waxee mahdiyu, gars yi commencé tiit, ndax mahdiyu xam nga bu ñëwee day rey ay président, di rey ay sëriñ ak yépp, ku nekkul ci yoon rek mar day taali. Gars yi nag tiit ci mbir moomu, ñu ni ah waa Cheikh ba ñun mahdiyu bu ñëwee doon faat, mu ni minna yaaxudul fatihata, ci ñun lay jëlee al fatiha. Al boobu xoolal al bi jiitu alu xaqiqi la, dëgg dëggi fatiha. Xam nga yàgg naa wax ni bés bu nekk ngeen dégg ñëpp, ñun ñëpp ñuy wax nu ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim. Ngeen yaakaar ne ñun suñu ihdina siraatal mustaqim yi ñoo yem. Ihdina siraatal mustaqim mooy gindi ñu, teg ñu ci yoon wu xoccooral wi. Waaye est-ce que ñun ñëpp ñoo ci bokk yam? Déedéet. Am na koo xamante ne moom gindeeku na ba noppi, am na koo xam mi ngi doog a door tey, am na kuy doog a tuub tey, am na koo xamante ni àgg na ci martaba wilaaya foo xamante ni kenn mënu ko wax. Ndax balaa ngay àgg ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaaman, faw nga jéggi 147 000 maqaama. Am na ku dund ba dee masta jéggi benn maqaama, benn. Ah, moo tax Cheikh ku koy fontoo rek mooy da ngaa xamagul li xew. Man maa ko wax, ku koy fontoo mooy da ngaa xamagul li xew.
مصباح الظلام مفتاح الكنوز وحتم الكل للحين.
بيت الولاية الظلام
ومصباح ومفتاح الكنوز
وحتم الكل والحين.
حب الوجود الذي أبدى ولايته
ربي وآدم
بين الماء والطين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
شيخ تيجان بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز
وحتم الكل للحين. قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
شيخ تيجان إن القصيدة هذه من مريد أبي الخير الإلهي أبي البكر أخي
الحب الوجود
الذي أبدى
ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
Jërë ngeen jëf. Man maata walam yubaayi faqad maata miitatan jaahiliyatan. Allahu akbar. Yonent bee ko wax. Képp ku ci xoole ba dee te mosoo jaayante, dee nga, dee nga ci jaahiliya. Ah, yéen a jàng inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Ah, moo tax xam nga nit ñi ba léegi xamuñu lan moo tax tariqa, ba léegi xamuñu ko. Loolu mooy problème bi. Waaw, ah, mais nit ki il faut nga am ku la wetti. Wabtagu ilayhi alwasila. Wasila boobu tafsir yi gis nga lu nekk nga ci dégg, ñeneen alquran la, gis nga yuslahu bil insani ma la yuslahu bil qurani. Ah waaw, non, nit lim la mën a defal alquran ji nii ci jëmmam nii rek ci téere bi mën la koo defal. Ah déedéet. Al ilmu laysa fi daaxili al kutub lakin fi suduri rijal. Ah, moo tax de wax naa leen ko keroog, nee naa leen fu ponkal deewee ñu samp xalifa. Loolu Cheikh moo ko wax. Nee na fatx ak wusul, àgg ci Yàlla. Te wax naa leen ba tàyyi ne leen àgg ci Yàlla ak tàmbali la, du ak jeexal. Àgg ci Yàlla ak tàmbali la, du ak jeexal. Ah, nee na ñaar yooyu kenn mënu koo amee lu dul borom ndigal yu spécial yi. Waaye nag ñi dund laa wax, ñi dee ñi mënatuñ ko, bokkatu leen monde moo tax. Te loolu bu fekkoon du woon moom ñun duñ ko xam. Moo tax maa ngi delloowaat xale yépp, nañu bàyyiwaat xel ci kilifteef. Waaw, parce que bu dul loolu lu bari day yàqu. Waaye na ngeen di dellu itam ci borom ndigal yi. Waaw, borom ndigal yi. Te tariqa bi Cheikh taalibe la ci. Waaw waaw, kii alalu yonentu bi la, alalu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax turam yi doy waar. Ibrahimiya, xanifiya, ah, ibrahimiya, xanifiya. Waaw, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: summa awxaynaa ilayk an ittabi millat Ibrahima xanifa wa ma kaana min al mushrikin. Am na lu ma wax fii keroog te nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mooy gis nga bind junniy diiwaan taxut a nekk jullit. Junniy diiwaan, maa ngi leen laaj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata way la way? Wayul benn way. Wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Cheikh Ahmad Tijaani ñaata way la way? Kenn mësu koo dégg fenn. Waaw, Ali Harazim Barada moo bind Jawahirul Maani, ñëw xool mu nangul ko. Ak gaa yi ñu bind ci kanamam, donte moo ko njëkk a faatu nag. Moo tax am yu ca nekk yoo xam ni doxul. Waaw, bu ko defee yëpp dafa am solo, maanaam xam tarkibu mbir mi. Moo tax sëñ Babacar bu ñu ko daan wax mu ne ah, man nag bu ngeen gisee tariqa bi neex ma wala fiqu tariqa neex ma, parce que dafa nuroog ndey ji, mooy sharia bi. Non, xam nga ñu ngi lay wax laazim fii, laazim mooy farata.
Mais tariqa bi dafa bëri teggin ba du wax farata. Laazim mooy lu la war. Heure boo ñëwee nga jaayante. Xam nga kenn xamul ñaata yoon la saxaaba yi jaayante ak yonent bi. Dañ yaakaar ne benn jaayante rek la. Du benn jaayante de. Laqad radiya allahu an almuminina id yubayi'unaka taxta shajara. Lu tax Yàlla di wax ni bii jaayante ba woon ca garab ga la, ca suufu garab ga la? Parce que am na yeneen jaayante yu am. Bu jaayante amee te muy dëgg, jaayante bi du doon benn. Da ngay toog ba yàgg nga demaat nga jaayante waat ak sa sëriñ. Waaw, nga delluwaat nga jaayante waat. Mais benn jaayante dong nga bëgg koo jàppee jaayante, loolu jaayante. Te loolu nag mooy li ñu war a xam. Bu ko defee ñi ngi jéggalu bu baax ci kaddu yi, di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin, dañ ñoo joxoon ndigal ni ñu nañu doxal ci lu bare bare rek, ñu yóbbaale kilifa yi nga xam ne ñoo daan waxtaan, di sëñ Cheikh ak Seydi Tamsir Dramé. Macha Allah, ñu ni woon kon nañu yóbbaale seen kaddu tey. Du ñàkk na ñu jox leen ñu mottali, ndax dafa am rek yu ay clarté yoo xam ne bëggoon nañ ko indi. Bu ko defee, ndax ñi nga xam ne dañ ñuy pointer du doigt, pointer du doigt, te xamuñu tariqa bi lu tax yi ci xew yëpp xew ci, lan moo tax ay ponkal yoo xam ne jàng nañu ba seen bopp fees dell ba nga xamante ne marto tojatu ko, ñu wàññee ko topp Cheikh, ñu leeralal leen loolu. Lu mel noonu moo ko waraloon. Ñu ngi gërëm imam bu baax, Seydi Hassan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaay bi lool, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, Seydi Abdoulahi Diop, macha Allah, sëñ Limi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite jàkka ji di ko taxawee, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo taxawoon ci wàllu way am daax yeeg yëpp, macha Allah, ci wàllu burda beek yi ko nuru. Di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yokk suture gi, yokk jàmm ji. In uridu illa al islah ma stataatu ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Xayra wal baraka. Nuruddin, ñu ngi leen ziyaaraat bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أحييكم بتحية الإسلام، تحية الجنة، تحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen bége bu wér a wér, di leen ndokkeel tamit ci guddi yu tedd yi ñu nekk. Di jiital ci nuyoo bi imaam, di nuyu Pape Ibrahim, di ko ziyaar bu baax, di wax ne waxtaan bi am na solo, neex na lool, macha Allah, te fi mu ñëwee tamit baax na. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla yokk xam-xam. Di nuyu sëñ Cheikh, moom dafa waroon a jël dëgg-dëgg, kanaa ñu ñam tuuti rek, incha Allah. Waa ji tey dafa ñëw di wax ci muxjisa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg na ko fi tagg yu yéeme ci wàllu loxoom ak ci wàllu làmmiñam. Mu ne: jaat li dahwatihi asjaaru sajidatan tamsi ilayhi ala saaqin bila xadami. Jaat, dikk na, li dahwatihi, ñeel woote njol Makka, lu ñëw, al asjaaru, garab ya, saajidatan, mbir moom ñey way sujjóot, tamsi, ña ngay dox, ilayhi, jëm ci yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ala saaqin, ci peer, bila qadamin, ci lu dul ndëggu. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a toog di woote. Benn axraabi yu ñëw ne ko: man de dama laa bëgg a gëm, waaye pour ma gëm la nag dafa am ay sarta yu ma lay tegal. Sarta yi mooy garabu ndàññi maar gële, dama bëgg nga woo ko ba mu ñëw ci say tànk. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko: mbir mi dama la koy mujj doose. Léegi yow laay wax nga woo garab gi. Axraabi bi daldi woo garab bi ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Garab gi ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: man maay kan? Mu ne ko: yow yaay ki nga xam ne yow la Yàlla yónni. Waa ji ne ko: duma doyal, dama bëgg nga wax ko mu delluwaat ba fa mu nekkoon, placé waat comme nu mu meloon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax garab gi mu delluwaat, placé waat, ànd ak reen ya yépp. Moom la borom téere bi di nettali fii, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: ka annama satarat satran lama katabat furuuhuha min badii lxatti fi lugami. Mu ne: ka annama satarat, daa mel ni bind na moom garab ga, sataran, ak bind, lima ñeel la nga xam ne katabat, bind na ko, furuuhuha, ay banqaasam, min badii lxatti, ci bind yu yéeme, fi luqami, ci digg yoon. Dafa mel ni bind ko am xel bi muy darangu di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku judduwul ba pare, wala Yàlla yónni ko ba pare mu soog a def muxjisa, wala soog a def lu tax ñu war koo gëm. Wa maalal bayti boobu juddoogul, bii ci topp boobu amagul nubuwa.
Mislal xamaami ata zara zairatan taqihi arra watisin lil ajiril ami. Mislal xamaamati, comme niir wa, anna zara, naka la doxee, zairatan, ak dox, taqihi, di fegal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xara wati si tàngooru doj ba, lil xajiiri, ñeel njolloor bi nga xam ne xami aji tar ci tàngoor la. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii Sidi Hadj Malick irxaas la ko tuddee. Irxaas nag, bu ñu ko waxee, mooy lii yenent di def, ki war a doon yenent njëkk muy def nekk yenent, li muy def, loolu la ñuy tuddee irxaas. Mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy dem nekk ci Sayyidatuna Khadija di ko liggéeyal, un jour dañoo toog, naaj bi tàng lool, mu boole woon kook jaam bu ñuy wax Maysara. Nee na ñuy dem Saam di def lu ñuy tuddee commerce. Biñ demee ba ci digg yoon bi, Maysara nag dañ ko waxoon ne ko: "Yow, loo gis ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ñëwee nag ma rendre compte." Moom Maysara moomu moo nettali ne dox nañ ba ci kanam, ñu gis niir wi di keral yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu si Haj Malik nee na irxaas la. Wa islaalun bi haynin fi ajirin fa irxaasun lahu kullu xuyuuni. Mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa islaalun bil hayni, maanaam niir bi moom mu ngi ko doon keral fi xajirin, ci jamono bu tàng. Mu ne loolu fa irxaasun, moom la ñuy tuddee irxaas. Nee na lahu, ñeel na ko, kullu xuyuunin, ci bépp wàll, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: aqsamtu bil qamari al munsaqa inna lahu min qalbihi nisbatu al mabruratu al qadami. Aqsamtu, maa ngi gëñ, bil xamari, la taqul bil xamari, li anna al xamar huwa xalqun min xalqillahi taala, walakin taqul bi rabbil xamari al munshaq inna lahu min qalbihi nisbatal mabrurat al qasami. Mu ne aqsamtu, maa ngi gëñ, bil xamari, ci borom weer wi, al munshaq, weer wada wu ñu xotti. Mu ne inna lahu, ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min qalbihi, ci xolam, nisbatun, ak askane, mabruratal xasami, ku ñu dëggal aw ngëñam. Lii xista la boo xam ne ki ko sooge woon mooy Abu Jahlin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa commencé woote, ndaw ñi yëpp topp ko. Mu métti magu Màkka yi, ñu yónnee Saam ca buur ba fa nekkoon. Buur bi ñëw, Abu Jahlin ne ko: "Kii mooy ki ñu sonnal, kii daal mu ngi xas suñu bàyyi, ndaw ñi yëpp topp nañ ko." Mu ne loolu moom lan mooy mbiram? Mu ne mbiram nag du ma la ko wax, ndax du ma aw mbokkam, waaye demal ci ay mbokkam nga laaj leen lan mooy mbiram. Biñ demee ci Yonent bi sallallahu, biñ demee ci ay mbokkam, te mooy waa Quraysh, ñu ne: "Waaw, ñun daal liñ ko xamee woon mooy ku tedd la woon jamono bi mu ndaw, amin la woon, ku ñu wóolu la woon, dem na ba am 40 ans ne Yàllaa ko yónni." Ah, bi mu defee loolu, mu éviter ko, éviter waa Makka yépp ci digg penc mi. Mu ne ko: "Tey nag dama bëgg ñaar: boo ma ko defalee, ma xam ne Yàlla la yónni; boo ma ko defalul, ma xam ne ab naxaatekat nga. Bi ci njëkk mooy weer wii dama bëgg nga xotti ko. Ñaareel bi mooy dafa am lu nekk ci sama xel, dama bëgg nga wax ma ko." Yonent bee ngi ànd ak Abu Bakrin Sadiq, ànd ak Xadijatu radiyallahu anhuma. Yonent bi yéeg ci kaw doj bi, dóor ñaari rakkaa. Jibril wàcc ne ko: "Sa borom a ngi lay nuyu, lépp mu ngi lay digal ne la lépp loo wax weer wi tey mu def ko." Yonent bi ne ko, yonent bi wax weer wi ne ko: "Wàccal ci barkeeb sa borom." Weer wi wàcc ci kaw asamaan si, ñëw ba ci kaw doj wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog. Waa ji ne ko: "Loolu doyuma, dama bëgg nga xotti ko." Yonent bi xotti ko, benn bi nekk ci côté ndeyjoor, benn bi nekk ci côté càmmooy. Dañ ne sax la dal ma nga dal ca jabalu Abu Qubays, ñii ne mi ngi dal ci jabalu Xaraa i, waaye daal yonent bi lu mën a xew, xotti na weer wi, xotti na weer wi. Ah, waa ji ne ko: "Ba léegi des na de. Waaw, li ma bëgg mooy na weer wi dellu." Mu dajale weer wi, weer wi dellu. Mu ne ko: "Li ci sama xel laa bëgg nga wax ma tey ko." Ah, yonent bi ne ko: Li ci sa xel mooy am nga doom joo xam ne amul bët, amul, maanaam léppam dafa maasaloo. Waaw, Loolu amul, dafa lafañ, tànk yi dafa lafañ, loxo yi dafa lafañ, bët yi dafa maasaloo. Mu ne ko loolu mooy li nekk ci sa xel, te boo demee ci sa kër moom moo lay ubbil sa bunt. Waa ji ne ko doyalu ma de, balaa may xam ne dëgg la il faut ma dem sama kër. Bi mu demee ci kër ga fëgg, doom ji daw ubbil ko. Mu ne ko lu la def nii? Mu ne ko benn waay bu rafet daal moom laa gént, mu ne ma waxal baat yi mooy ashadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ba ma ko waxee si laa mel nii ma mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji tamit comme gor la, ndax arab yi yàgg na ñoo nekk ay garmi. Waaw, mu dal di tuub, jël ay gëlëm sëf ko ba mu fees del, tabaarakallaahu, andil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu ko andilee, Abu Jahlin ko moom noonu la boo xam ne nii du mos a tàyyi, du mos a bañ, du mos a bàyyi. Mu ne ko lii kenn yóbbante wul la ko, kii xamul la ba lay yóbbante lii, lii man maa ko moom ndax may buur mag. Ah, problème am na. Waa gars yi ne leen léegi nag problème bi lenn la, ku ci mën a waxloo gëlëm yi njëg mi dem sa kër. Abu Bakrin dem ca, Abu Jahlin dem fanaan ca xërëm ya, rey gàtt lu nekk def na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaar ba yoor yoor, mu sañse ba jekk, ñu teg gëlëm yi. Abu Jahlin, ñu ne ko Abu Jahlin bismillah, kan moom moom gëlëm yi? Waxal ak gëlëm yi, bu fekkee yaa ko moom ñu jox la ko, bu fekkee ne moomoo ko nga bàyyi Muhammad wax. Mu def lu nekk, gëlëm yi faale wuñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko yonent bi waxal, mu ne gëlëm yi man maay kan? Ñu ne ko yow yaay yonent Yàlla Muhammad. Fu ngeen jógee? Mu ne ñu ngi jógee koo Saam, ca buur bu ñuy wax Abdullahi bun Dinaar moo ñu yónni ci Muhammad bun Abdullahi. Abu Jahlin ne ko gis ngeen ko, gis ngeen ko, njaberkat la, ab njaberkat la, yàgg naa mën a njaber. Muhammad moom bañ ko xamee ba léegi njaberkat la mosa doon. Ah, bi mu defee loolu mu ne ko yow àddunaa la yitteel, yaa ngi fi nekk di woote ab yàlla, yàlla joo xam ne nii kenn la, tey ngay ñëw di xëccoo ab xaalis. Yonent bi ne ko man soxlawuma xaalis, bu fekkee ne loolu kese la mën naa koo delloo gëlëm yi dem ci biir suuf. Tabaarakallaahu, gëlëm yooyu noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam delloowee ci biir suuf.
Yal na Yàlla barkeel.
Nañ ko bokk toogaat déwén.
Ne yal na ko bokk toogaat déwén.
Suñu mujj gàmm.
Yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm.
Yàlla wane leen ak borom tagg wi.
Yal na nu Yàlla wane ak borom tagg wi.
Kuréel gay jëkk a dugg aljana.
Ne kuréel gay njëkk dugg aljanna.
Seydina Muhammad.
Ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañ ci Yàlla limaale.
Yal na nu ci Yàlla boole.
Li waral lii de.
Ne li waral lii de.
Ak ñi ko waral.
Ak ñi ko waral.
Yàlla Yàlla fayal nu leen.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Mu doon ñaari nit Yàlla.
Mu doon ñaari nitu Yàlla.
Seydi Hadji Malick.
Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Ca Tiwaawan.
Ca Tiwaawan.
Seydi Hadji Rawxaan Ngom.
Seydi El Hadji Rawxaan Ngom radiyallahu taala anhu.
Ca Paal.
Ca Paal.
Ki jàng xaaju kaw.
Kii jàng xaaju kaw.
Ki jàng xaaju suuf.
Kii jàng xaaju suuf.
Mu nekk seen première gàmm.
Mu nekk seen première gàmm.
Ren ji.
Ne ren ji.
Lañu mës a mën a wax ni.
Ren lañu mës a wax ni.
Mbooloo dajewul ñoom ñëpp dem Tiwaawan gàmm.
Mbooloo dajewul ñëpp dem Tiwaawan gàmm.
Waaye bët bu set ñu ngi gàmm.
Waaye bët bu set ñu ngi gàmm.
Ba keroog weer wi di dee.
Waaye ba keroog weer wi di dee.
Dajaloo.
Ne dajaloo.
Les mën a wax.
Les mën a wax.
Waaye ñàkk gàmm moom.
Waaye ñàkk gàmmu moom.
Sunu borom wàcceelugul lu koy def.
Ne sunu borom wàcceelagul lu koy def.
Lii nag mooy gàmm.
Ne lii nag mooy gàmmu.
Way Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax nu ay leeram.
Wax nu ay leeram.
Wax nu ay kiraamaam.
Wax ñu ay kiraamaam.
Wax nu ay jikkoom.
Wax nu ay jikkoom.
Ngir ñu mën koo roy.
Ngir ñu mën koo roy.
Loolu dong mooy gàmm.
Loolu dong mooy gàmm.
Loolu nag.
Loolu nag.
Képp ku ca teg sa tànk.
Képp ku ca teg sa tànk.
Yal na Yàlla dëgg sa saxal sa ndëgg googu.
Yal na Yàlla saxal sa ndëgg googu.
Ba doo tarxiis.
Ba doo tarxiis.
Yal na ko Yàlla boole defal.
Yal nañ ko Yàlla boole defal.
Ñun nag lii nu am.
Ne ñun nag lii ñu am.
Yal na suñu bénéfice.
Yal na suñu bénéfice.
Ndax boo xoolee mbooloo mi fi nekk.
Ndax boo xoolee mbooloo mi fi nekk.
Nit mën na leen a gën a bare lool.
Nit mën na leen gën a bare lool.
Waaye nii nu déggoowee.
Waaye nii ñu déggoowee.
Te ay dox daje rek lañ fi.
Te ay dox dajale sax ñenn ñi.
Kenn programme la woon.
Kenn programmé wu leen sax.
Barke moo ko waral.
Barke ko waral.
Seydi Hadji Rawxaan Ngom.
Ne Seydi El Hadji Rawxaan Ngom.
Ak Seydi Hadji Malick.
Ak Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Ñun ñu nekk ci pàkk boo xam ne pàkku Maam Rawxaan Ngom.
Ñun ñu nekk ci pàkk boo xamante ni pàkku Maam Rawxaan Ngom la.
Barke moo nu may loolu.
Barke ñu may loolu.
Ba daanaka doo ko xàmmeek Tiwaawan.
Ba daanaka sax doo ko xàmmeek Tiwaawan.
Loolu chance bu rëy.
Loolu chance bu rëy la.
Nga xam ne ñoo fi nekk.
Ne ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Di dundal barab bi.
Di dundal barab bi.
Yal na Yàlla dundal seen xol.
Yal na Yàlla dundal seen xol.
Dundal seen i yëngatu.
Dundal seeni yëngatu.
Ba fa ñu bëgg yegg ëllëg.
Ba fa ñu bëgg yegg ëllëg.
Yal na Yàlla eggal leen.
Yal na Yàlla eggale leen fa.
Ñi ciy sàkku xam-xam.
Ñi ciy sàkku xam-xam.
Yal na Yàlla defal leen xam-xam.
Yal na Yàlla defal leen xam-xam bu barkel.
Bi jaay Sidina Muhammad.
Bi jaayi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla am na ko.
Yàlla am na ko.
Mën na ko.
Mën na ko.
Sañ na ko.
Sañ na ko.
Yal na ko Yàlla defal.
Yal na nu ko Yàlla defal. Amin.
Kilifa yi nekk ci suñu kanam di ñu tette.
Ne kilifa yi nekk suñu kanam di ñu terte.
Te wuutu fi mag ñi fi nekkoon.
Te wuutu fi mag ñi fi nekkoon.
Yal na Yàlla yéegee leen ca maqaamay mag.
Yal na Yàlla yéege leen ca maqaamay mag ña. Amin.
Ñi dawlu, yal na Yàlla jéggal leen.
Ñi dawlu, yal na Yàlla jéggal leen.
Yàlla xare leen aljana.
Yàlla xaare leen aljanna.
Wàccee leen ci àjjana ja gën a kawe.
Wàcce leen ca aljana ja gën a kawe.
Képp kuy dégg kàddu gi.
Képp kuy dégg kàddu gi.
Amoon yéene teew.
Amoon yéeney teew.
Te mënoo teew.
Te mënoo teew.
Luñ fi am ci tuyaaba.
Luñ fi am ci tuyaaba.
Xéewal.
Ak xéewal.
Ak barke.
Ak barke. Yan nañu ko Yàlla boole defal. Amin. Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko sañoon a wax.
Ne ku ko sañoon a wax.
Danga naan guddi na.
Danga naan guddi na.
Waaye ku teew ci ëttu yonent bi.
Waaye ku teew ci ëttu yonent bi.
Waroo yàkkamti.
Waroo yàkkamti.
Ndax fii kat buñ fi toogoon.
Ndax fii kat buñ fi toogoon.
Ñu ni xaar leen bu kenn dem.
Ñu ni xaar leen bu kenn dem.
Bala ngeen fiy jóge.
Bala ngeen fiy jóge.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Daañ la jox 1000.
Daan la jox 1000.
Lu jataay bi yàgg yàgg.
Lu jotaay bi yàgg yàgg.
1000 boobu rek ngay.
Ne 1000 boobu rek ngay séntu mu ñëw.
Kon liñ fiy xaar.
Kon liñ fiy xaar.
Kenn du ko tëkkale xaalis.
Kenn du ko tëkkale xaalis.
Yàlla nañ suñu muur ak suñu.
Yan nay suñu muur ak suñu wërsëg.
Ci gàttal daal.
Ci gàttal daal.
Yàlla nañ ko teewaat déwén.
Yan nañ ko teewaat déwén.
Nii xol yi sedde.
Ni xol yi sedde.
Te yéen ngeen waral ko.
Te yéen ñii ngeen waral ko.
Yal na Yàlla seral seen xol.
Yan na Yàlla seral seen xol.
Bi jaay Sidina
Bi jaay Seyduna Muhammad. Ñu jox sëñ Moulay.
Mu def ñaan.
Mu def ñaan.
Ñu tàggoo.
Ñu tàggoo.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm, incha Allah. Yan na nu Yàlla boole nangul.
بها من جميع الأهوال والآفات.
Amin.
بها جميع الحاجات.
Amin.
واكفنا بها من جميع السيئات.
Amin ya rabbi.
وعندك أعلى الدرجات.
Amin.
وبلغنا بها أقصى الغايات.
Amin ya rabbal alamin.
بعد الممات.
Amin.
يا رب بالمصطفى صلى الله عليه وسلم.
آمين.
بلغ مقاصدنا.
آمين. اغفر لنا ما مضى يا واسع الرحمة. آمين يا رب العالمين.
يا رب بالمصطفى صلى الله عليه وسلم بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا
واسع. آمين يا رب العالمين.
صلى الله عليه وسلم.
آمين.
بلغ مقاصدنا.
آمين.
واغفر لنا ما مضى يا
واسع. آمين يا رب العالمين.
يا رب صل على نور في
آمين يا رب العالمين.
صل على سيدنا محمد.
آمين.
أن محمدنا المختار في
أتمم لنا
نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. وسليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في
وليس لي
عمل
ألهاك
يا أملي
سوى